Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñëwaat nañ ci seen histoire yi nga xam dañ leen koy indil saa su nekk, jamono bu nekk. Tey nag ñu indil leen histoire boo xam ne nii daanaka mu ngi ci société bi, mën naa ne wala société bi bari na ñoo xam ne dañ koy dund, wala muy mag ak rak. Yeesaay mag ji mooy jekk àdduna féex lool am xaalis, yeesaay rakk ji mooy jekk àdduna féex lool am xaalis. Ça dépend daal, mais dafay am ci société bi daal. Kii nag wala lii nag histoire la boo xam ne ni rakk ji moo jekku àdduna am xaalis lool di cekkaay rek, waaye mag ji nag moom xam-xam rek moo ko itteel. Ci leen bëgg a ñëw kan ñu dugg ci waxtaan bi. Voilà, mag la woon ak rakkam. Voilà, rakk ji nag tukki, Yàlla ubbi ay buntam, mu am wërsëg lool, bari la ko lool nag, daal di ñibbisi fekk fi mag ji. Waaye bi mu ñibbisee nag dafa ñëw fekk seen papa ak seen yaay gaañu. Voilà, rakk ji nag bi mu ñëwee, voilà, topp ci ginnaaw magam. Waaye nag xam nga xaalis moom dafa doy waar. Voilà, gis na mag ji nag muy ànd ak moom. Voilà, day gis mag ji tamit di dem di liggéeyi, ndax mag ji arlosé la, day liggéey ay montre, di liggéey téléphone, maanaam réparateur la daal. Xam-xam moom am na ko ci côté yooyu. Ku am sa téléphone ak lépp moom moo la koy defaral. Waaye mag ji nag tukki na ñëw, wala defar kër gu baax, wala am xaalis, waaye daal dafa xaw a wan ginnaaw mag ji. Wala du ko jàppale, du ko def dara. Waaye mag ji nag xaaru ko ci dara, mi ngi liggéey di def lépp. Wala mais moom moo war a am xel xam ni kii magam la, wala ñoo bokk ndey ak baay, moo tukki woon ñëw am te rakkam la. Waaye xam nga xaalis rek boo ko amee daanaka doo nangu kenn ku la mag, doo nangu kenn ku la yilif, wala doo nangu am nijaay ju la yilif, wala ndax xaalis bi mooy tax. Voilà, moom nag muy cakkaay saa su nekk, même mag ji sax buy dem ca barabu liggéeyukaayam sax daf koy romb ak otoom, korne ko rek, du ko sax yóbbaale. Loolu daw na yaram. Nga xam ne ni kii ñoo bokk ndey ak baay, jotewul dara nag. Voilà, en tout cas daal tukki na, Yàlla may na ko wërsëg, ñëw na fekk fi magam, waaye seen papa ak seen yaay dafa gaañu. Waaye au lieu que mu jàppale magam, waaye da ngay gis ni maanaam chaque jour saa su nekk rek mi ngi yor otoom, voilà, di tambambalu, di wëndeelu fu ne mu dugg fa. Voilà, waaye daal seetaan mag ji. Waaye nag histoire la boo xam ne nii danañ ko continuer nag. Bu ko defee ngeen ànd ci ak ñun saa su ne ba xam fan la rakk ji mujjee. Moom daal cakkaay la fi nekkee. Mag ji nag sàkk suba su nekk saa su ndekkee daal di dem xëy, bu wàccee voilà 8 heures ci guddi daa jot. Voilà, su ñëwee nag ci kër gi gis nga ko, dafay nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla day gis ni rakk ji faalewu ko. Voilà, maximum sax waroon na ko mën a jàppale saa su ne, voilà, defaraatal ko place am bi, voilà, joxaat ko ay moyens, ndax am na xaalis, ndax indaale na xaalis, ndax bi ñëwee am na oto, am na lépp. Loolu nag am na ci société bi, am na ñoo xam ne nii voilà bu ñu amee duñu jàppale seen i mag, duñu jàppale seen i rakk. Jàppale ay jàmbur sax moo leen gënal jàppale seen mag wala jàppale seen rakk. Am na ci société bi. Te loolu nag wax dëgg Yàlla képp ku koy def ku nekk, wax dëgg Yàlla du am ak mucc. Ki nga bokkal ndey ak baay war nga koy mën a jàppale saa su nekk. Moo tax gis ngeen moom saa su nekk daal saa su xëyee dina dem sabablu, wala dina dem ci barabu liggéeyu kaayam. Comme wax dëgg Yàlla mooy liggéey te dafa am jàmm, te ku mu romb dina la nuyu. Waaye rakk ji nag moom cakkaay rek, ku koy jay ak ku koy tagg kese moom lay wër. Bu ko defee mu yëkkati alalam di ko joxe, di maye alal ji. Voilà, loolu nag lii dafa nekk loo xam ne ay épisode lañ koy def. Épisode bu gudd la nag, xam naa dina dem ci voilà 15 vidéo. Voilà, su ko defee nag voilà pàcc par pàcc, ku ci bëgg am loo xam ne daal dalay leer mooy dee leen ñu topp ci épisode yi. Voilà, mi ngi noonu. Dafay ne saa su nekk rek di liggéey. Gis ngeen ko, téléphone bu yàqu ñu indil ko ko, voilà, montre bu yàqu mu indil ko ko. Ab réparateur la ba pare bari xam-xam lool, mën a réparer téléphone lool nag. Waaye daal chaque jour saa su nekk daal mi ngi sabab li muy liggéey, li ko Yàlla dénk ak lim koy sutura ak lim koy jox, mi ngi koy voilà jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo. Waaye daal du càkkaay, du def dara, ku baax la nag, ku laabir la, ku mu romb dina la nuyu, wala dana saafunteeg yow. Waaye daal rakk ji moom gis na ko, gis na coono yi muy dund, waaye faalewu ko. Voilà, loolu nag day am ci mag tamit. Voilà, ni muy amee ci rakk noonu lay amee ci mag. Voilà, ñaar ñoo xam dañu bokk ndey ak baay, ñu war a jàppalante, dimbalante, téye seen kër. Waaye gis ngeen ko, rakk ji moom vacance daal, bu vacances daal cakkaay daal la fi nekkee, topp mbedd yi.
Voilà. Chaque jour, saa su nekk mi ngi wër ku ko jay. Chaque jour ku nekk, voilà, ñu mi ngi wër, maanaam chaque jour mi ngi wër koo xam ne ma ngi naan ko sa mbubb rafet na, sa tubay rafet na, voilà, daal yi nga sol, voilà, vacancier nga, am nga xaalis, muy yëkkati xaalis bi di maye. Mu bàyyi mag joo xam ne bokk ndey ak baay, mu war koo jàppale, yiir ko. Chaque jour, saa su nekk mi ngi koy gis buy xëy day dox. Voilà, bu wàccee day am ay problème, parfois day am ay jafe-jafe sax, parfois mu xëy dara du fa ne. Voilà, moom nag mu am xaalis, tukki ñëw am xaalis, saa mu dimbali ko, saa mu jàppale ko, amoon xel sax jàppale ko, waaye di ko seetaan. Loolu nekk na loo xam ne nii lu ñaaw la, te daanaka mën na ne yu mel nii dafa bari sax ci société bi. Voilà, dimbalante googu noonu nag saa su nekk Yàlla da koy bëgg. Voilà, gis ngeen ko moom chaque jour, saa su nekk rek, voilà, moom wane ne daal indi na xaalis, voilà, ñëw na vacances, day noos. Voilà, ku ko jaay daal mu may la xaalis, ku ko jaayul nag du la faale. Moo tax gis nga ko chaque jour, saa su nekk ni ko xamee rek. Te ñooñu nga xam ne chaque jour ñoo lay jaay, sa xaalis lañ bëgg. Boo noppee am xaalis rek ñu wan la ginnaaw, parce que chaque jour, saa su nekk mi ngi am ci société bi. Voilà, xaalis moom boo ko amee, loo wax ñu ni gongo moo, soo ko noppee am dañ lay wan ginnaaw. Sa buntu kër sax dootuñu fa jaar, dootuñu xam sax sa buntu kër fan la féete. Kan loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Léegi nag soo jeexalee say bokk dong ngay daati wat, voilà, da jege ji waat. Voilà, sa mag jooju nga doon daw, sa mag ja nga doon bañ a jàppale, chaque jour, saa su nekk boo ñàkkee ba ni tot moom ngay gisaat, mooy nekk sa wet di la defal. Voilà, kon dee leen defal seen mag yeeg seen rakk yi bi ngeen amee ba ñàkk ñëw ko, dee leen leen dimbali boo bu ngeen amee. Parce que gis ngeen ko, mag jaa ngi noonu, moom bu xëyee day dem ca place ba liggéey, mais buy liggéey day dox, te mag ji am na oto, te mag ji chaque jour mi ngi tambaambalu ci, voilà, quartier beeg koñ yeeg fu nekk. Voilà, solu sañse def lépp. Bi mu ñëwee du toog waxtaan ak magam, voilà, laaj ko ba xam fan la féete, ci lan ngay liggéey, lan nga soxla, yan moyen nga soxla, voilà, bëgg ngaa dem wala bëggoo dem, voilà, soo bëggee rester fii toog fii, voilà, ma jàppale la ci loolu. Amuñu xel loolu sax bala mu koy wax, mais ñoom dañuy xaar, voilà, nga leen di wax, te loolu amul benn sens. Voilà, dafa am ñoo xam ne noonu lañ mel, am na ñoo xam ne doo leen laaj, ñoom ñoo lay laaj li nga bëgg, ñu jàppale la ci loolu, ndax xam na ne ñoo la tane, da lay jàppale ndax ëllëg a tax. Voilà, te ëllëg dafa mat a sóoraale. Mais da ngay gis ñoo xam moom bu ñu amee rek jeex na, dañuy jàpp ne moom mbir mi moom dootul jeex. Voilà, dañuy jàpp ne moom mbir mi moom dootul jeex, te fekk xamul ni mbir mi moom ab bul buy wëlbatiku la rek. Voilà, bul buy tourné nag nu nekk lay mel. Voilà, xam nga ki nga xam da nga koo jàppale saa su nekk, moom mën na laa jàppale. Mais da ngay gis ñoo xam dañuy mën a jàppale nit, duñ ko jàppale, dañ koy seetaan. Kan dee leen ñu topp saa su. Waaw, kon daal dee leen ñu topp fii histoire bii naal muy Modou ak Amar. Modou ak Amar la. Amar mooy rakk ji nga xam moo tukki woon, Modou moo resté woon nekk fii di góorgóorlu, doon jàmbaar di liggéey. Amar nag di ko seetaan di cakkaay vacances, bu vacances day ànd xale yu jigéen yi tourné tambambalu, yor otoom, lu ne mu def ko, du waxtaan ak mag ji ndax xaalis bi mu yor, wala ku koy jaay lay wër. Kan dee leen ñu topp fii seen histoire yi, dinañ ci ñëwaat incha Allah.